Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey, xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal, ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful, li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul. Ku dem fi ab jaxam dërëm du la jariñ, amub dërëm moo lay jariñ. Moo tax ku xam te jëfewul xamul amul. Koo seeru xam na ab dërëm ba noppi tey wutub dërëm, doo gis ku doy loo xam dërëm wali si wutib dërëm wutil.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk téléspectateur Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di ziar, di leen tatagal, di leen màggal nag ci gàmmu gu tedd gi di mawlud ju juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu daal di koy màggal ci anam ga mu waree, def mobilisation bu rëy, dem ci diwaan yi, daal di koy fekkeek mbokk Mafatihul Bichri. Ñu yaakaar nag li leen fi indi la kontaan ngeen ci lool. Ñu leen di baalu àq ci at bu bees bi nga xam ne dugg nañ ko, muy 2016. Tey nag émission Xidma ak Islam nara amal nag premier numéro ma ci 2016 bi. Ma am loolu mbégte, contentement, di leen jaajëfal yéen bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen ma topp tout au long de l'année 2015. May sant bu Yàlla bu baax a baax, di ko santale suñu borom tamit, di sàkku ci yéen tamit ñaan ngeen gën ñoo ñaanal, ndax ay ndaw lañ, waaye ndaw yi nga xamante ne ni am nañ dévotion ci métier bi nga xamante ne moom moo di métier journalisme, rawatina animation wala sax joxe information ci anam gi mu waree. Mafatihul Bichri TV nag di leen jox li gën a am solo ci diine ji, rawatina ci dox ci au service de waa kër Xaadimu Rasul, ndax rek télévision islamique rek doyoon na, waaye daal di ci doole li nga xamante ni moo di au service de waa kër Xaadimu Rasul, muy gën a firndeel sunu mbëggeel dëggante na sunu digganteeg ki nga xamante ne moom moo di Serigne Touba Xaadimal Moustapha. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag Xidma ak Islam ñëw nag ci numéro bu bees tàq. Ñu dooree ko lan? Ñu dooree ko nouveau-né, ndax booy seet sax bébé de l'année am na. Ñu daal di choisir ñi nga xamante ne ñoom ñoo di bébé yi ngir seet si leen, seet si nag ci anam gu mu waree, seet si waaye ki nga xamante ni moom moo di madame Niass, di rek Adja Anta Waaj. Ñu gën ko xam nag ci jaayu yëre bébé, jaayum emballage, jaayum lépp, ndax kër goo dem nag am na nouveau-né. Ah, mu mel ni que ni moom liggéeyam màcc na loolu ci li nga xamante ne moom moo di war emballage, cérémonie, réception, mariage, wala sax li nga xamante ne moom moo di conférence. Moom da ciy daal di yëngu ba mu baax. Waaye li nga xamante ni moom moo di yëre bébé tamit am na solo trop, te mu ngi ciy dox waaram bu baax a baax. Ñu ngi fii nag ci Pikine, plus particulièrement ci marché Zinc. Boo ñëwee rek ci kanam, ci buntu bi rek, après Crédit Mutuel du Sénégal, di nga gis nag boutique bu yanj, boutique bu yanj bu ñu dippee lan li nga xamante ni moom moo di Touba Yarwaay. Touba Yarwaay nag mu am solo lool, ba tax na nag ki nga xamante ne moo di wasilaam la ko rek daal di dippee. Mu doon lu am solo li nga xamante ne ñun waa télévision Mafatihul Bichri dañ leen di daal di sees rek ngir waxtaan ak ñoom lu jëm ci wàllu liggéeyam. Léegi-léegi dañuy fekk si soxna si madame Niass, mu waxtaan ak ñun lu jëm ci wàllu liggéeyam. Ñuy am mbégte, contentement loolu di ko dalal suñu premier numéro bu 2016.
Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey, xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal, ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful, li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul. Ku dem fi ab jaxam dërëm du la jariñ, amub dërëm moo lay jariñ. Moo tax ku xam te jëfewul xamul amul. Koo seeru xam na ab dërëm ba noppi tey wutub dërëm, doo gis ku doy loo xam dërëm wali si wutib dërëm wutil.
Voilà, gis ngeen ko noonu nag, mbokku télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi nii nag dend ak ki nga xamante ne moo di ndeyu mbi ligi di madame Niass Adja Bomba Wàcc. Moom nag ñu seesi ko ngir waxtaan ak moom nag ci premier numéro bu Xidma ak Islam 2016. Ñu ñëw nag seesi nag soxna su tedd, macha Allah, soxna si nga xamante ni suñu mbokku jullit la, waaye suñu mbokku taalibe la, ndax moom ndongoy Serigne Touba la, macha Allah. Mu wax sànq lu am solo, muy que ni moom ki mu gën a fonk muy kañ saxati soxna si.
Sama wasila mooy sëñ Moustapha Guèye Yerwaay. Waaw, moom laa tudde sama magasin tamit, ndax ba ma amee 13 ans laa jébbalu ci moom. Yàlla dimbali ma, sama borom kër ñëw di taalibeem teg si, muy lu ma neex, waaw, lu ma neex.
Gis ngeen ko noonu, mu dooree interview bi ak gërëm ki nga xamante ne moo di wasilaam, waaye it gërëm ki nga xamante ne moo di borom këram. Mu mel ni que ni macha Allah ku dévoué la. Di ma jox rek nga xamante ni moom moo di soxna Jaaratullah Mariam, macha Allah. Dañuy daal di door rek interview bi, daal di koy nuyu nag ci nuyu yi gën a tedd, di sant, di la sant bu baax a baax ci accordé bi ñu accordé li nga xamante ne moo di Xidma ak Islam. Tey nag yow nga ubbi 2016 bi, lan ngay wax mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi bala gannaaw ba nga nuyoo?
Di sant Serigne Touba Xaadim Rasool, di wax jërëjëf Serigne Touba, parce que Juddu nekk murit rek dafa doy sant Yàlla. Nga fekk say waajur yëpp nekk murit, doy na sant Yàlla bu wér a wér. Yàlla dimbali ma itamit sama borom kër nekk taalibe, ma gën di santaat suñu borom. Di digal sama mbokku jigéen ñi rek, nañ laxasaayu takk suñu ndigg dem liggéeyi, parce que ci la lépp nekk. Daan sa doole ñëw ci kër gi, loo am nga bokk ak sa borom kër ak sa njaboot. Loolu la ñu Xaadim Rasuul sant. Lu ñu amit di ci xool Touba, parce que Touba rek la ñu am. Lu ñu am te yóbbuwuñ ko Touba, defuñu ko ci guddi gën gi mbindeef, defuñu ko fenn. Ndax maa ngi sant Yàlla bu wér, di sant sama borom kër, ndax lépp moom la, moo ma tàggat ci liggéey. Ndax bi ma amee 13 ans laa ànd ak moom, ma ànd ak moom di ko liggéeyal ci magasin am. Li may nekk Medina di ne ci atelier bi, mosuma bëgg ay télé, te dañ daan liggéey di liggéeyal artiste, di liggéeyal ñu nekk, mais yii ñëpp intéressé wu ma. Mais lépp loo xamante ne nag Serigne Touba da caa bokk rek, loolu maa ngi ci biir. Looloo waral tey jii bi ngeen ma waxee lii, ma daal ci ànd ci bu rafet. Waaw, parce que taalibe moom lu sëñ bi bëgg rek du koy bëgg. Ñi ànd ak sëñ bi ñoo bokk lépp, ñoo bokk télé bi, ñoo bokk lépp. Waaw, parce que ñoo bokk Xaadimu Rasuul. Sant bu wér a wér.
Voilà, mu mel ni que nii nag li mu wax rek, macha Allah, ta mbokku taalibe yi nag fépp luñ leen fekk si rek dañ leen koy jaral. Mafatihul Bichri day jaral sax ñu dagg seen liggéey. Mu mel ni que ni nag liggéeyal daal Serigne Touba daal am na solo bu baax a baax a baax, ndax foo ko daal di tuddee rek, même nit ki bu doon def la muy def, lu ko gën a ittee danaan la man liggéeyal Serigne Touba rek laay kii. Kon télévision Mouride bu ñëwee seesi ma, damay daal di bàyyi lépp lu ma doon def ngir daal di participer si kii bi. Mais dañuy sóob ci waxtaan bi, yaay booy, ñu gis na que ni ku ma yaa ngi may nuróol ku yàgg ci métier bi. Ban année nga door li nga xam te ni moom moo di métier bi?
Waaw, diggante commerce nag ak voyager, maa ngi ko door depuis 90. Waaw, 90 daal laa am sama waajur, muy sama mag bu jigéen bu ma yar, baax ci man trop. Sama borom def mu génn àdduna, bàyyi njaboot gu sew, mu metti lool. Sama borom kër ne ma: "Léegi xam nga nan la ñuy def?" Mu ne ma: "Damaa bëgg nga dem liggéeyi." Moo jënd billet, moo ma defaral yépp, yebal ma ma dem Istanbul. Ci laa commencé liggéey, ma nekk ci atelier am di ko liggéeyal. Mu nekk ku nangu njaboot, ku am yërmande. Ma di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Fu ma toll maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla saxal ko ci lislaam, Yàlla jàppale ko ba njaboot gi dund ba aw ko ci bépp coono bu muy sonn. Ndax liggéey bi yëpp, bu ma nungoo coono, du ma noppalu guddi, du ma noppalu bëccëg, lépp grâce à lui. Mënoon na ma bàyyi ca kër ga ma toog, mais depuis boobu la ma jox ma dem commencé di voyager. Boobu ba léegi noppalu ma, maa ngi ci liggéey bi. Waaw, maa ngi sant borom bu wér, di sant borom yarwaay, waaw.
Voilà, mu mel ni que ni nag door na fu am solo, muy que depuis 1990 ba tey, boobaak léegi bu ñu ko dee compter am na 26 ans ci ren. Mu mel ni que ni nekkul nag liggéey bu facile, nekkul liggéey bu yomb, ndax loo xam ne ni yaa ngi koy téye depuis lu tolloog 26 at. Loolu foog naa ne c'est pas quelque chose bu nga xamante ne nii dañ ko ñëw rek teg ko. Te tey ji boutique bi bu ñu ko wanewee, loolu firndeel na ko. Waaye du rek fi ñu toog nii moom lay daal di yëngu di wàllu emballage ak ay ruban yi ni mel, waaye alentour boutique bi yëpp lu koy wane yëpp moom mooy que ni day jaay li nga xam te moom moo di produit bébé, li nga xam te ne moo di paan, yëre bébé, ba ci sax li nga xam te ni jumtukaay bébé la yëpp da nga koy daal di jaay si boutique bi. Est-ce que mën nga cee dikkaat benn par benn ci sa produit yi nga xam te ne yaa ngi koy exposé si boutique bi?
Waaw, damay jaay produit bébé. Produit bébé yi, li tax duma ko mën a bàyyi, bi nga xamee ne maa ngi Medina di liggéey ci atelier bi, di door sama commerce, ci bébé laa doore. Nit ki nag li nga dooree te jigadiwu la, bu ko bàyyi. Looloo tax duma bàyyi bébé. Fu ma toll rek maa ngi si bébé. Lépp loo xamante ne xale daf koy soxla rek, de 0 à 15 ans, dama ciy yëngu. Yére bébé, ay fowukaay bébé yi, ak loo xamante ne rek bébé da koy jëfandikoo, ak ay drap. Drap tamit dama ko fonk trop, ndax drap bu rafet bu ma tàllal rek, yaakaar naa ne man dama ko war a yot sëñ bi rek. Looloo tax nag drap moom dama ko fonk lool. Damay yëngu si ay drap, drap coton yu rafet dama koy am. Damay am ay drap coton, ay couette, damay am ay paanu bébé, yére bébé, ba pare tamit di ut muuraay pour xale yi di muuru, parce que xale bi bu tàmmee muuru bi muy xale, bu nekkee mag du doon problème ci moom. Ba tax na man damay jaay muuraayu bébé yi ak xale bu xaw a dëgër ak yëpp. Am naa si tamit ay nit ñu bari ñoo xam ne ñoom it dañuy bëgg di muur seen bébé yi, di leen solal yére yu rafet. Waaw, Yàlla am na ñu ma si may ñoo xam ne maa ngi ñoom ñu ngi si liggéey. Bagage bébé yëpp laa am. Waaw, lépp lu bébé di soxloo, ak ay serviette hygiénique pour accouchement bi, ay couche bébé, mouchoir essuie-tout yi, Parce que léegi kenn sonnatul nekk di fóot torchon, muy oos, muy def nii. Mouchoir yi ngay jël moom ngay utiliser, baax na ci xew yi, baax na ci màggal gi, baax na ci gàmmu yi ak yëpp. Mouchoir yaa ngi fi, moom it dama koy jaay lu bare bare bare.
Macha Allah, macha Allah, mu doon lu am solo. Ba tax na daal sunu tante, sunu xarit di madame Niass expliqué na li nga xamante ni moom la fi daal di exposé jëm ci wàllu marchandise yi. Mu mel ni que ne moom, comme nee na rek la mu ko dooree te ba tey jigu ko, jigadiwu ko, muy li nga xamante ne moo di produit bébé. Kon da koy fas yéene continuer. Naam sax sànq soufflé nañu lu ndaw que ni moom ci li muy gën a yëngu mooy ci wàllu emballage yi. Ñu ñëw nag ci waxtaanu emballage bi, yaay booy, ndax gis nañ ne saa si tembe commencé na am jafe-jafe bu baax a baax ci sunu réew, ndax booy seet gannaaw avril bi weesu, décrété nañ ci Assemblée nationale que ni sachet plastique dañ koy daal di abolir, parce que nee nañ baaxul ci dégradation bu couche d'ozone bi, mais aussi baaxul tamit ci atmosphère bi, rawatina ci environnement bi. Mu mel ni que ne yéen ñi nga xam ne yéen a ciy yëngu boobaak léegi, moom rek ngeen xam, mu doon métier bi nga xam te nii difficile na trop trop ngeen bàyyi ko. Xaw ma naka ngeen di def nag ak naka ngay fexee nag ba loolu noonu mën a kii, ndax est-ce que mën nga leeral askan wi na ngeen def ba loolu noonu mën a sotti après?
Emballage bi moom dañu sant trop ci tere bi, ànd nañ ci aussi. Dañ koy liggéey, du tax que ne duñ ci ànd ci li nga xam ne baaxul ci population bi, baaxul ci population bi, baaxul ci environnement bi, dañ ci ànd. Ba moo tax ñun tamit fi mu nekk nii dañ ko arrêté pour le moment. Mais li nga xam ne man toujours dama ko doon wax, ndax ñun am nañ sax association boo xamante ne ñëpp kuy jaay plastique, am nañ association bu mag, moom la ñu yore pour ñuy jaay plastique. Ñu ngi ciy wax, jot nañu lancé ay quelques messages jëmale ko mu dem ci njiitu réew mi. Mais man de sama xalaat, lu ma bëggoon mooy ñu wax ñu ne ñu bu ngeen bàyyee lii, def leen lii, def leen lii. Jox nañ ne ñu ne ñu def 30 micron bi, danañ ko def. Lu mel ni sachet beignet yi, boobaa xam naa mën na bokk, du bokk ci tere bi sa 30, danañ ko def de 40 micron. Mais problème bi mooy clients yi bala ñoo accepter prix bi dina xaw a métti ci ñoom, parce que mbuus bi nu mu gën a oyofee noonu lay gën a yombe. Bu diisee day am valeur, day cher. Te loolu tamit ñu wax mooy li gën ci ñun ñuy liggéey, mooy li gën tamit ci population bi, parce que mbuus bi su fekkee ne jënd nga ko mu am valeur, mu am micron bu baax bi, mu cher, mbuus bi nit ki dina ko utiliser ay yoon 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 yoon. Mais mbuus yu noir yi nga xamante ne mooy encombré mbalit bi ak dëkk bi, boo ëffee rek mu naaw, yomb na mais baaxul. Ba tax na fi mu nekk nii man de dama part li may xaar mooy ndigalul bu ngeen bàyyee bii, jënd leen bii, jënd leen bii, jënd leen bii. Mais je suis parfaitement d'accord ci li nga xamante ne moom la ñu tere, ànd naa ci, du ma ko laalit tant que aw ma autorisation leneen lu fi taxaw ak lii. Rouleau yeeg yee tamit ak may jaay yëpp, damay def degré biñ ma laaj, moom laay def.
Est-ce que tamit buñ ko teree tamit du am jafe-jafe bu baax a baax ci yéen?
Non, jafe-jafe bi mooy clients yi bala ñoo mën a tàmm bu cher bi day metti. Loolu mooy jafe-jafe bi. Jafe-jafe bi ci population bi la, parce que comme nit ñi doole bi bariwul te mbuus yi Sénégal dañuy maye mbuus yi, kenn du ko jaay. Xam nga ku jënd dara da nga koy jël dugalal ko ko ci mbuus, da nga ko koy may. Léegi nag soo bëggee nga jënd mbuus bu cher, nit ki jënd valeur boo xam ne yow presque 250 nga ca am, xam nga kooku mënoo ko may mbuusu 10 dërëm wala nga di ko may mbuusu 100 francs. Loolu mooy problème bi nga xamante ne fi mu ne nii moo fi nekk. Waaw. Léegi nag li ci nekk mooy ñu remplacer ko këyit yi, d'accord, loolu baax na. Mais kantaan nag ñiy liggéey lu tooy, këyit mënut a supporter loolu. Bu boobaa nag man li ma bëggoon mooy ñu leeralal ñu ko, mooy bu ngeen bàyyee bii, jël leen bii, jël leen bii, ñu xam lan la ñuy jël, loo xamante ne population bi dinañ ci mën a jëfandiku di ci gis seen bopp. Ñun itamit dinañ ko mën a liggéey di wéy ci ndigal, parce que nit ki moom boo bëggee sa liggéey barkeel, demal ci ndigal rek. Man lépp lu ñuy tere du ma ko laal.
Mais apparemment dégg naa ñu ne génne nañ journal officiel. Journal officiel bi lan lañ ci wax? Est-ce que jox nañ leen li nga xam te ne mu ngeen ko remplacer?
Waaw, journal officiel bi man maa ngi ak moom, mais liñ ci wax mooy que ne ñu bàyyi mbuus yi de 40 micron boobu la ñu accepté nga di ko def, c'est-à-dire oyofaayu mbuus yi. Mais man li ma desee leer mooy mbuus bu am njàpp dañ koo tere wala terewuñ ko, mbuus bu métrage dañ ko tere wala terewuñ ko, loolu defaluñ ñu ko ci. Détail bi daal lu am importance la, ñu détailleel ñu, defal ñu ko sax bu ko jaree ay dessin ne lii autorisé nañ leen ko, mais de tel gramme, ñu xam grammage bi, ñu xam fan la ñu war a yem. Su boobaa ku dikk def leneen luñ la santul, yaa tooñ sa bopp. Mais su fekkente ne dañ ne tere nañ rek de tel gramme tel gramme, nit ki doo mun a xam ba xam bu taali bi ci la bokk, bu am njàpp bi ci la bokk wala bee ci la bokk. Non, man loolu man fi mu ne amaguma ci lu ma leer, amaguma ci lu ma leer. Comme awma ci lu ma leer moo tax ma yem ci saag yi pour le moment ak yi nga xam ne métrage la, mooy panier yi ak yooyu nga xam ne déjà man avant ñu koy tere sax man grammage bi 40 laa mas di déparé.
Man 40 laa déparé. Bu ko defee ñu ne ma da nga cher, mais 40, parce que mbuus bu oyof bi man mosuma ko bëgg, mosuma ko bëgg, non non, mosuma ko bëgg. Dafay gaaw a yàqu, boo defee bagage bi bala ngay yëkkati mu xotteeku. Waaw, mosuma ko bëgg moom.
Voilà, dégg ngeen noonu nag, madame Niass soulevé na nag lu benn parenthèse bu am solo, mooy li nga xamante ne moom moo di décrété bi ñu décrété interdiction bu sachet plastique. Daanaka sax nekk na lu métti li nga xamante ne ni ñii di jaay sachet plastique yi, ñoom ñu ngi koy jànkonteel. Yéen sax mën nañ ne xaw na bañ a métti ci yéen lool lool, mais ñi nga xamante ne dañuy jaay loo produit bu tooy, ku ci mel ni marché yi, ñii di jaay jën, quelque chose comme ça, ñoom ci ñoom la gën a méttee, parce que nee nañ bu ñu décrété li nga xamante ne moom moo di sachet en papier bi, ñoom day métti ci ñoom, ndax balaa nga koo dugal ci, bu dee lu tooy la, balaa nga koo dugal bay yegg sa kër, day daal di gajaf teppeeku. Mu mel ni que ni loolee tamit jar na ñu koy souligner bu ñu ñëwee ci genre émission yi nga xamante ni dañ ciy wax genre papier yi nga xamante ni c'est en plastique. Te xam nañ ne mu doon actualité boo xamante ne débat la à poser, ñu ngi ciy waxtaanee depuis le 4 janvier. Foog naa ne li nga xamante ne moom moo di tournée bi door nañ ko ci sous région bi pour que askan bi comprendre loolu. Parenthèse la woon, mais dañuy dugg léegi léegi ci métier bi carrément. Gis naa ne tamit papier yi ngay jaay, mais dafa mel ni que da nga ko importer. Loolu, est-ce que mën nga ñu cee dikk tuuti tuuti?
Mbuus yi ak yëpp dama leen di importer. Waaw, dama leen di importer. Saag yi, cérémonie bi, mbuusu panier yi, emballage kii yi, transparent yi nga xam ne moom la tailleur yi utiliser ak yëpp, dañ leen di importer. Loolu moo tax nag, comme dañ koy importer te ñi ngi tere, xamaguloo li ñuy tere, li gën mooy nga toog xaar ba xam ban kii la ñuy am. Buñ waaw, fi mu nekk nii, pour le moment moom gëj naa voyager, parce que mënu ma dem indi loo xam ne dañ koy tere. Problème bu si nekk man maa tooñ sama bopp. Maa ngi toog di xaarandi daal ba xam ban autorisation lan ñuy may, parce que nit ki moom booy liggéey, lépp lu ñuy tere da nga koy moytu. Waaw, da nga koy moytu, waaw.
Ñu ñëw nag ci li nga xam te ne moom moo di produit bébé, ndax gis nañ fi lépp lu bébé di utiliser rek da nga koy daal di jaay: paan, siwo, li nga xam berceau, ah, ay yére, ay robe, ay dàll. Est-ce que mën nañ xam produit yi nii nga jaay, nga teg exposé fii, fan nga koy jëlee?
Bagage bébé yi ci ëpp Istanbul lay jógee. Bagage bébé yu rafet day am Istanbul, dañ koy jëlee Istanbul. Dañuy jëlee bagage bébé yu rafet Thaïlande, ñoom tamit seen yére bébé dafa rafet, dañ koy jël. Am na yére bébé yu jóge Espagne, dañuy mélanger rek. Yére bébé yi tamit am na Chine yoo xamante ne ni da nga fay dem, da nga fay fekk premier choix, deuxième choix ba troisième choix. Man nag dama am habitude bu may jënd bagage, man bu mu gën a rafet rek, bu mu gën a cher. Client bi bu ne ma da nga cher, ma ne ko mais qualité laa lay jaay, parce que damay bëgg nit ki su demee bu dellu si waatee rek xolam sedd. Loolu moom clientèle bi fiy dugg yëpp xam nañ loolu. Produit bu ma la jaay, soo demee boo dellu siwaatee rek di nga xam ne li ma la jaayoon bu chéré tamit, ba nga demee sa xol sedd na, parce que bëgguma jaay kenn xolam dina xare. Loolu tax dama siy góorgóorlu baax. Dinaa ñaw tamit ay ndoketi xale yu rafet, parce que xale yi dafa laaj aussi ñu di leen defaral ay ndoket, ñaw ko ci dëkk bi, ñawal leen ay ndoket comme ça. Comme damay ñaw man, dama leen di ñawal ay ndoket, defal leen di ndoket, garnir ko ba mu rafet, defal leen seen muuraay yu rafet ñu muuru. Dama leen koy def ay dàllu xale, ay baret yu ñuy def seen bopp ak lépp loo xam ne xale bi bu génnee rek day dooj.
Voilà, gis ngeen ko noonu, mu mel ni que ni produit bébé yi tamit am na solo, ndax kër goo dem am na nouveau-né. Donc jaay tamit produit bébé doon na lu am solo, ndaxte nekk nañ fi nga xam te ni moo di Afrique, te Afrique moom macha Allah, Europe moom ngay jaay yére bébé sax di toog ay weer doo gis ko am doom, mais fii moom Afrique la, macha Allah, gars yi moom dañoo fonk lool lool jur gi, dañuy jur bu baax a baax. Kon foog naa ne li nga xam te ni moom moo di yére bébé moom, boo ko dee jaay, gis nañ ci di nga ci am bénéfice bu baax, mais dinañ ñëw ci bénéfice bu baax si kanam a kanam. Xam naa ne bu baree nag, sëñ Mor moom daa tàmm moom fu ñu dem rek, bu fekkente ne nii am na koo xam ne day jaay lu am bénéfice, moom day teg caméra bi bëgg def dëgg ci yooyu. Waaye xam naa bu ko wax nag ne bénéfice bi bari ndax boo ko waxee bénéfice bi te mu ne ñëwal employé ma. Dégg nga, dañuy daal di waxtaan nag ci lu am solo, ndax gannaaw bu ñuy waxee ci yére bébé yeeg yooyu noonu, gis nañ fi li nga xamante nii lu am solo la, te léegi ne dañ ko renouveler ba nga xamante ne nii yow léegi dem réception sax dalay neex, ndax emballage gañ la fay jox, waaye décoration ba nga fay fekk lépp nag, gis nañ ne ci yéen ñi lay jógee, mu doon lu am solo. Est-ce que mën nga ñoo ñëwaat léegi léegi ci emballage yi, ci réception yi, ci takk yi? Même léegi takk jàqee dañ daan def ay mbuus juróom dërëm di ci def ay beignet, mais léegi dañ koy décorer ba nga xamante ni yow da ngay bëgg sax dem jàqale ñu jox la ci beignet yi. Est-ce que mën nga ñoo expliquer concept boobu noonu, naka ngeen def yéen ba mettre ko en place mu doon lu rafet?
Liggéey bi emballage yi daf ma neex, parce que métier ñaw laa jàng, te ñaw ak décoration dañoo ànd, te décoration mariage yi, jàng yi, comme ñun ay murid lan, jàng yi daf ñuy intéressé. Waaw, Lii lépp dañ koy décorer jàng yi. Lii pour tibu jàng yi lañ koy laxase. Suñu paree dañ ciy takk lii doore bi, moom na yi lañ ciy takk ci tib bi, day rafet te murit lu rafet rek la bëgg. Pañe yi itamit dañ koy defar, jigéen ñi di ci def seeni cuuraay, seeni bagage, di ko offrir ci xew yi. Am na ñoo xamante ne waaw, mooy pañe dox daje yi. Bii tamit pañe bébé la. Suñ ko jëndee dañ ciy def bagage su bébé yi. Ñu bëri dañ koy joxe cadeau. Boo amee sa xarit bu Yàlla may jàmm, nga yóbbul ko ko cadeau, dafay rafet.
Mun nañ ko woowee dox daje bébé.
Day dox ba dox daje bébé la, waaw. Ndax man xale yi dañ maa itteel, ndax loolu dama koo jëlee ci sëñ Saliou, sama xarit ba. Dafa bëgg xale yi, bëgg ndongo yi. Tax na man tamit ma gën a sóobu ci mbiru xale yi. Mbiru xale yi neex na ma torop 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 torop. Emballage yi nag moom mooy sama liggéey, ak mbuusu plastique yi. Mbuus yi tamit, xam nga tailleur yi bu ñu ñawee ba pare dañuy soxla mbuus yi pour emballer ñaw bi, parce que day tax ñaw bi gën a am valeur. Waaw, ci la ñuy yëngu. Jamono yi ñu toll nag dañ ci am ay xat-xat yu ndaw, parce que comme dañ koy tere, ndax ne nañ dafay kii environnement bi. Mbuus yi ñuy tere ak yi nga xam ne tereeguñ ko, man pour le moment amaguma ci lu ma leer nañ, te bugguma dugg ci loo xamante ne nii doxuwut. Loo nga xamante ne kilifa gi tere na ko rek, dama ciy ànd ci tere bi. Ba tax na fi mu nekk nii mbuus yi dama cee xaw a teey yii nii ba mën a am ndigal bi, parce que le 4 lan joxe woon rendez-vous. Yii la ñuy def si cuub yi, yii la ñuy def ci tailleur yi, am na yuy dem si dàll yi ak yëpp dama koy importer.
Mais gis naa tamit sànq nga jël lu ko demee nii emballage paquet bii nii, daan ciy def benn genre nœud mu rafet daal, doon na lu rafet daal. Est-ce que mën nga ñoo defaraatal beneen échantillon ñu xool nu muy demee?
Waaw, yooyu xam nga cadeau yi, feuille cadeau yi dama koy jaay. Mu ngi nii, mooy yi nga xam ne moom lañ doon def bu njëkk cadeau, paqueté ko def ko ci kees bi. Léegi loolu dama dem ba nga xamante ne ma calculer ne nii dafa gaaw. Léegi su ma jëlee saak bi, ma ubbi ko rek, dugal produit bi ci biir, tëj ko, agrafé ko. Léegi jël lii teg ci. Xam nga lii dafa rafet. Waaw, dafa rafet, cadeau bu rafet la. Kooko
Nekk fii di ut carton, di ut ay sachet kii, di def ay ruban.
Noonu loolu la. Lii moo gën a simple, moo gën a gaaw. Doo ci utante carton, doo ci def ruban, doo ci def dara. Lii nga ciy taf, civilisé na, rafet na, koo ko jox dina ko neex. Loolu dama ciy yëngu, dama koy importer lu bari di ci yëngu, waaw.
Gis naa tamit kii bi, nuñ koy waxatee sax?
Ruban bi. Bii dañ koy utiliser ci sunu jàng yi. Xam nga murit moom dañoo bëgg ay cant. Su ñuy def sunu cant yi, bii la ñuy laxas ci tib bi, tibu bâche yi ak mariage yi tamit, ñiy décorer mariage yi dañ koy soxla.
Gis naa aussi table mariage bi, table réception bi da ciy bari.
Wallaay, da ciy bari. Léegi suñ ko ci laxasee nii ba mu yegg, ñu jël ruban bi takk ko ci ay na ay fleur, day rafet. Waaw, tente bi day rafet. Nga ëlbatiku jël saag yi def ci bagage yi nga xam ne moom ngay jox nit ñi pour jëfandiku yi. Ndax léegi da nga doon teg ñuy lekk di takk di def yi, loolu amatul. Léegi dañuy jël li nga xamante ne mooy xewlu yi, ñu def yëpp ci saag yi, ñu jël ko di ko jox nit ñi. Moo gën a civilisé, moo gën a rafet.
Gis naa fi tamit sànq nga defar lu mel ni sachet beignet, parce que léegi gis nañ ne léegi ci takk yi defatuñu ay jël mbuus dërëm yi di ci def ay beignet, loolu civilisé wul. Léegi dafa ànd ak sachet am tamit ruban bu rafet. Loolu tamit est-ce que mën nañ ko gis?
Waaw, sachet beignet bi mi ngi nii. Gis nga ni mu mel. Dañuy jël beignet bi def ci, nga takk na bi, moom it dafa civilisé. Waaw, moom it tamit dama siy yëngu, dama koy jaay en gros, dama koy importer. Waaw, yooyu yëpp dama ciy yëngu. Waaw, rafet na trop. Waaw, rafet na trop.
Mu mel ni que ni yii aussi tamit c'est la même chose.
Parce que yii mooy bi ma wone woon léegi nii rek. Bu ñu defaree sachet beignet bi, nga jël xewlu bi boole koog ndox bi ñuy naan ak boisson bi, nga dugal ko ci saag bi, invité bu ne nga jox ko benn. Waaw, noonu la ko xale yi di defee. Mu civilisé, rafet ba bëgg a dee. Murite na daal, murite na. Comme moom murit yi moom ci lu rafet la ñuy yëngu, murite na. Ay modèles yu bëri. Bii aussi moom la. Waaw, bii aussi moom la, saag yi la. Bii aussi moom la, bu mag la. Waaw, yii moom la ñuy def emballage cadeau yi, moom la ñuy emballer cadeau yi. Waaw, buñ ko emballer cadeau bi, au lieu que ñu ciy takk ruban bi di sonn, léegi nëb yi la ñuy jël. Boo paquetee cadeau bi ba mu rafet, nga jël nëb bi moom it teg ci kaw. Waaw, day rafet. Waaw, rouleau yi tamit mi ngi nii, ay 120 mètres lay ñëw. Waaw, moom la ñuy def ci pañe dox daje yi. Waaw, pañe dox daje yi Am na ñoo xam dañuy utiliser sachet bi comme nii, mais am na ñoo xam ne rouleau bi la ñuy utiliser, mi ngi nii. Waaw, dañuy mettre lu la doy rek nga def ci. Booli lekk yi aussi, buñ ko toggee ba pare di koy yóbbu, au lieu que ñuy jënd ay jëli tissu malikaan yi, affaire yi di ko ci muur, dañuy mettre bii nga muur ko si te du am suuf, du am dara. Moom bii ñoo em. Bii papier film la tudd. Waaw, gis nga booli lekk bi, boo ko defaree ba mu rafet, da ngay jël toile bi nga élastiqué ko ci, day rafet te dañ koy xool, dañ koy gis te dafa rafet. Moom papier film la tudd. Waaw, papier film la tudd. Waaw, yii saag yi la, dimension bu ne la am. Waaw, dafa am dimension bu mag, am dimension bu mag. Lii moom mooy ruban yi nga xamante ne moom la ñuy def si kii.
La quoi.
Waaw, lii moo nekk nii, mooy na yi nga xam ne moom la ñuy def, da ngay xëcc rek. Waaw, gis nga, bu la neexee def si panier bi, bu la neexee nga def fii aussi, day rafet. Fii boo defee fii day rafet. Waaw, boo defee si panier bi même chose. Waaw, léegi daal kenn sonnatul. Waaw, bagage yëpp a rafet. Waaw, bagage yi daal vraiment mérité nañu. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Te nee na njëg li cherut, waaye bu cheree sax sëñ baa ngi fi te askan wi dañoo bëgg lu rafet lool. Macha Allah, dañuy daal di ñëw nag émission bi nga xam te moo di Xidma ak Islam. Yaay booy, dafa am pàcc yu am solo. Léegi-léegi dañuy dem dugg ci micro trottoir bi, xool askan wi ak say dëkkandoo naka la ñu gisee li nga xam te ne moom moo di sa métier, xool tamit ñi nga xam te ñoom nga dëkkandool, ñoom nga jege ci marché bi, ñoom aussi naka la ñu gisee sa métier, naka ngay dundee ak ñoom. Ñu daal di ñëwaat léegi léegi ci kii bi. Bu fekkente ne élément boobu yem na, ñu dugg ñu seetaan loolu te dukkaat ci plateau bi.
Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal.
Daanaka nag mbokk Mafatihul Bichri, di gis ngeen ko nag, ñu ngi nag ci suñu rubrique micro trottoir. Rubrique micro trottoir nag di wax ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu métier bi, waaye di wax ci ñi nga xamante ñoom ñoo gën a jege ki ñu seesi tey. Ñu seesi nag madame Niass, madame Niass Adja Wàcc, ñu gën koo xam nag ci njaayum yére bébé waaye emballage. Ñu gis ne nag jege nga lool soxna si, mu mel ni que ni sa
Sama bàjjan la.
Ndeysaan. Yow noo tudd?
Maam Jaara Maar.
Maam Jaara Ñu ngi lay nuyu soxna si, noo tudd?
Maar.
Maa ngi leen di fay, maa ngi tudd Awa Talla Niass.
Waaw. Mu mel ni que ni madame Niass sa yaay la.
Waaw, sama yaay la, du goro, yaay la. Waaw.
Sa goro la wala sa yaay la?
Sama yaay la.
Maam Jaara, ñëw seet si tey sa bàjjen, ndax mën nga ñoo wax lu ndaw rek ci sa bàjjen?
Sama bàjjan ne moom ku baax la fa dëgg Yàlla, toppatoo na ay gorom, bëgg nañu maak kii yëpp, awa yëpp dañ ñoo yemale, dëgg Yàlla, amul benn problème, amul benn problème moom.
Mère boo xamante ni dañ koy ñaanal Yàlla, macha Allah, uuf nañu, jàppale nañu, toppatoo nañu. Ñun ñii ñëpp ku ci nekk moo dem takki, moo dem ñaani, ba pare taf ñu ci boppam, ñu ñeme ko, macha Allah. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi ko suñu kanam, mu ñuy yedd, di ñu conseil. Ku ci am sa problème dangay daw fii si ñëw moom wax si ko, mu def ñu comme ay doomam. Wax dëgg neex Yàlla, am benn problème. Bu goro yëpp meloon ni moom, kon Sénégal xale jigéen ñëpp dinañ dem sëy, wallaahi.
Ñu gis ne nag moom day jaay ay produits bébé, di jaay ay accessoires. La nga gisee li muy jaay?
Mi jaay de moom lu baax la, na jaay ay yére bébé, lépp daal lu bébé di jëfandikoo dina ko jaay, dëgg Yàlla.
Trop baax moom, foo ko natt ci moom rek baax na, baax na. Bëgg na aussi diine, dafa ñuy utal sax ustaas boo xamante ne ñëw si kër gi dañu jàng trois fois par semaine. Xam nga loolu ko koy def yombul. Xam dañuy jàngal diine, soo waxee mu ne la julli ñaan, parce que jigéen mooy mën a ñaanal jëkkëram, surtout jigéen bu toll ci biir sëyam. Loolu la ñuy wax julli ñaan, xam lu sell rek lay xam. Boo ko bëggee te selloo sax, dana la fexe ba nga dem ba nga sell. Loolu moom jikkoom la.
Man mii sax chaque jour danaa ma demal nga julli ji, demal def nii, dama def laa, mu dëgg la.
Ñu ñëw fii ci place bi di ko jàppale, parce que xam nga nit moom ni mu la def, soo xamul noo koy def, ni mu la def a tax. Looloo tax, parce que nekk ay gor yoo xam ne sooluñ ci leen, duñu fëgg jug leen ba nekk ko ba duñ togg, dañu wutal bon spécial muy togg. Wax dëgg fa nekk yaa duñ togg, duñ def dara, mu def ñu nag kon ay moroom. Ku ci am sa problème ak sa jëkkër, soo ñëwee si moom wax ko sax, day mel ni comme si mosoo am problème ak moom. Wallaahi wallaahi azim.
Sant di ko gërëm, di ko ne ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi.
Dañ koy ñaanal Yàlla mook sam papa muy papa Moustapha, Ñoom ñaar doo mer, kër ga amul mer, bariwuñu, ñeent kese lañ, muy Maam Jaara ak mami ak man ak Maam Jaara mii. Mais amuñu problème, ku si koo gis sa morom noppi te di nga woo laaj ko lan la, parce que loolu la ñu yore ñun ñëpp, loolu la ñu xam. Nekk yaay ju baax, ku sañoon tey mu jur la, ku sañoon tey rek mu jur la. Ñu koy ñaanal. Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal.
De retour sur le plateau, mbokk yi, je rappelle que yéen a ngi toujours seen émission Xidma ak Islam. Xidma ak Islam nag di émission bi nga xamante ni moom mooy xool bërëbu liggéeykaay, xool ci li nga xamante ni ñoom ci la ñuy dund, naka lañ koy defee, waaye di xool tamit ñi nga xamante ñoo di suñu mbokki taalibe Serigne Touba yi moom gën leen dañ leen ciy gën a ñaax di ñëw si ñoom, ñi expliquer ak ñoom seen wàllu liggéey, naka lañ koy saafonteeg ñi ni mel. Mu mel ni que ni yaay booy nag sitaan nañu léegi léegi élément boobu nga xam ne romb na, gis na tamit askan wi ñoom rafetlu nañ baax a baax sa liggéey. Waaye dañuy wax tamit ci lu am solo, yaay booy, muy li nga xam te ni moom moo jëm ci wàllu voyage bi, ndax gis nañ ne lii c'est pas facile, comme ki nga xam te ne day dem fi nga xam te ne moom moo di Gambie, jëlee fa tissu, ñëw am problème douanier. Yéen aussi du ñàkk ne bu ngeen demee Chine wala Istanbul wala yu ko demee ne dëkk yooyu, bu ngeen di ñëw aussi conteneur rek yooyu, ndax du ngeen ci am ay jafe-jafe?
Liggéey bu ne moom dana am jafe-jafe, dina am tamit ay xewal. Conteneur moom andi ko yombul, parce que déjà boo demee frais ca conteneur ba foofa bari na, nga ñëw fii frais yi fi nekkit bari na. Lu mel ni douane bi cher na ci produit yi, li nga xamante ne moom la conteneur bi di yanu xajut ci marchandise bi. Soo xoolee commerçant yëpp, góor beeg jigéen bi, ñun ñëpp, commerçant bu daan dem lu mat cinq fois Chine wala mu di ko dem Dubaï wala fenn par an, boo ko laajee fi mu nekk nii, bu dee dem deux fois, trois fois lay dem wala benn yoon par at bi. Te loolu yëpp jafe-jafe yi rek moo ko indi. Dañ daan dem lu bari. Man dama part man daan naa def 3 mois yu ne ma dem, mais fi mu nekk nii defe naa ne li may dem matul sax 6 mois yu nekk, waaw. Te loolu yëpp mooy frais yi moo metti, billet avion yi cher na, conteneur yi cher na, te population bet nañu war a amee xaalis fi mu nekk nii am-am bi dafa wàññeeku. Waaye loolu lépp terewul rek ñi ngi sant borom Touba rek, ndax Yàllaa ngi ñuy suturaal, ñi ngi jiima góorgóorlu ci liggéey bi, parce que loolu rek la ñu Yàlla sant, ñoo ngi ci, waaw, mais jafe na daal.
Waaye gis nañ ne tamit yaa ngi jaay produit yi nga xam ne dafa xaw a sensible, lu ko demee ni jaay yére bébé, produit bébé, te xam nañ ne tamit lu jëm ci wàllu périmé ak varié gi day am solo, ñu daal di koy fustiger tuuti. Ndax produit yi ngay jënd bu fa varié wee, noo koy def, wala ndax di nga xam ndax dina temps de utilisation bi dépassé na wala dépassé wul?
Xam nga, bu fekkente ne fii la, fii ngay jëlee produit yi bébé bi di diwoo, mën nga jënd yoo xamante ne nii doo jël stock bu bari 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 boo xamante ne day dem ba périmé bay andil bébé bi kii. Mbiru produit, boo xoolee benn vitrine laa def produit bébé, parce que du ma ko jaay en gros, dama koy indi uniquement pour bébé bi jël valise bébéem ak bébé bi nga xam ne man maa koy jox produit loo xam ne tolloon na ak lu ñuy mën a diwoo, nga xam ne man bu ma ko jaayee dans 2 mois, 3 mois mu jeex, ma indiwaat, renouveler waat. Mais du ma nangoo jënd quantité boo xam ne dama ko fiy teg di ko jëmee un an ak naaj bi ak ñun fi ñu koy conserver, mën na indi benn problème. Non, non, du ma ko def, du ma ko def.
Aussi naaj boobu moo taxoon may wax, ndaxte yaramu bébé dafa sensible ba nga xamante ne ni da ngay gis koo xamante ne danaan la man gamme bi laa yor. Xam nga gamme bi par exemple nga jënd ko, fekk na gamme bi même pas 3 semaines mu varié, sa doom di ko diwoo, fekk na dañuy jàpp ne loolu, xam nga ne ñun Afrique ñun garaawulul dara, fekk na yaramu xale bi mu ngi dégradé wu sans pour autant ñu xam ko.
Loolu am na, loolu am na, parce que produit bu fekkente ne naaj bi daf ko jàpp, produit bi waxuma la date bi sax, mais dafay yàqu, day périmé avant, du nekk date. Mën na nekk boo xam ne mën na dem ba 2018, mais yow nga jënd ko tey, dans 10 jours mu yàqu, parce que lan naaj ba fa nga koy def. Looloo tax man produit du ma ko jënd lu bari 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 di ko stocké pour bébé bi. Non, non, damay jënd lu tolloog une dizaine pour sama clientèle bi koy jël di ko kii, mais bagage yeneen yi ci des dama koy importer di ko jaay en gros. Mais produit bi moom dama ciy def doucement parce que bëgguma dara lu yàq yaramu bébé.
Voilà, mu mel ni que ni nag maman, ñu ngi waxtaan ci wax, waaye waxuñu ba tey ci sa emplacement rek la ñu wax, mais waxuñu ci génn bi ngay génn, ndax des fois dañuy gis ñoo xam dañ naa la am naa magasin fii, comme par exemple semaine passée foire ba laa jógee, dañ naa la man am naa marché place HLM wala am naa Petersen, mais terewul damaa ñëw exposé ci ay foire. Ndax yow dina la arrivé des fois nga jël say produits déplacé wu ci foire wala nga dem ci luuma yi wala quelque chose comme ça?
Waaw, mooy li ma la wax rek ci commencement bi. Man Medina laa nekkoon, nekkoon naa Sandaga, mais comme Yàlla moom dafa def ne liggéey bi moom Dañ ciy nekk rek ba ñuy wujji. Te tamit li am solo mooy nga xool li sa yaram mën nga def ko. Sama kër sorewul fii, dama doon dem Medina di ànd ak sama borom kër. Samay doom mun nañ ko léegi, dama toog fii ci magasin bi. Su ma génnee ci magasin bi, dox ndànk dem sama kër. Su ma xëyee suba, doxaan ndànk ñëw fii. Am naa magasin ci biir, mais yooyu yëpp dama ko arrêté, ma toog fii. Waaw, magasin ba sax dama ko loué, yëpp dama ko arrêté, toog fii. Sama ay doom di ma jàppale, sama soxnay doom yi di ma jàppale, bokk ñu liggéey liggéey bu sell. Waaw, parce que am na nu muy demee, doo ko mun a sellal na ma ko war a sellale, du ma ko mun, sama âge mayu ma ko. Waaw, mayu ma ko.
Moo ne de nuroo ak sax ku kii doonu, macha Allah. Xam naa ne âge bi avancé na, mais toppatoo gi moo tax, macha Allah, yaa ngi mel ni daal ko am 18 ans.
Yaa déedéet, déedéet, mag laa, mag laa. Mag moom day liggéey luy tolloog yaramam rek. Waaw, li ci des ma bàyyee ko xale yi. Waaw, magasin bi daal damay xëy ñëw fi, yëngal sama yaram ba ngoon jot, ma wàcc delluwaat sama kër. Waaw.
Ñu gis na tamit am nga tamit lu am solo loo fi jaay, muy ay rideau, ay drap. Mais gis nañ ne lu ci demee ni genre drap moom, jaay ko day xaw a difficile, parce que da ngay gis ñoo xam ne dañ naan la nylon bi moom dañ koy décorer rek, mais coton bi la ñuy préféré. Des fois ñu ne la man daa am sedd lu may lal wala tàngaay lu may lal ndax saison bi. Mais aussi gis nañ ne tamit climat bi stable Sénégal. Fi mu toll nii ñu ngi mois de janvier te waroon na sedd, mais fi mu toll nii ñun sax ñu ngi ñaq. Changement climat boobu nan lay demee ak yëre xale yi aussi?
Yëre xale yi moom par kii la, par temps la. Yëre été dafa am, yëre hiver dafa am pour bébé. Waaw, bébé tamit li si ëpp dañuy wax ne yëre bébé moom hiver la, mais nit ñi xam nga dañ naan damay solo sama doom lu féex parce que dafa tàng. Mais bébé li ci gën mooy nga muur ko. Bébé bi loo ko gën a muur, yaramam di muur, bébé bi di gën a taay, yaramam di gën a naayi. Dama koy wax toujours client yi, dawlin bii ñuy toggee, soo ko dee diw sa bébé, sa bébé day taay, yaramam day rafet. Karité bi boo koy diw sa bébé, sa bébé day taay, yaramam day rafet. Te loolee lépp jotewul ak tàngaay bi dara. Da ngay diw bébé bi ba mu tooy, nga solo ko yére ba mu rafet. Loolu la sunu maam yi doon def, loolu moo am. Ba tax na yére bébé moom amul temps, yëpp la ñuy jaay. Yére tàngaay, sous-vêtement yi muy jiital, longue manche yëpp dañ koy def. Waaw, côté drap yi itamit, man drap coton rek laay jaay. Waaw, du ma jaay yeneen drap yi. Drap coton daal laa gën a bu may importer, moom laa indi.
Mën nañ ko utiliser tàngaay comme seddaay.
Kay, ba pare damay utiliser drap yoo xam ne di nga ko mën a sangoo, di nga ko mën a tëdd, di nga ko mën a jox kilifa yi tamit, parce que loolu lu ci am solo la. Nit ki li ngay liggéey yow da nga ko war a mën a jëfandikoo, da nga ko war a mën a jox kilifa mu jëfandikoo ko. Moo tax man drap coton, drap yu am valeur laay jaay. Su ma ko joxee kilifa dina ko jëfandikoo, su ma ko jëlee man ci sama bopp dinaa ko mën a jëfandikoo.
Léegi par exemple su fekkonte ne yow tey jii comme yaa ngi jaay matériel yi nga xamante ne jëm na ci wàllu réception, ku ñëwoon tey bëgg a jënd emballage te amagul cadeau, ndax am nga tamit loo ko proposé fii bu ko defee moom mën ko def cadeau, te bu fekkente ne du cher aussi yooyu aussi, ndax est-ce que am na fi?
Waaw, cadeau yu cher dama koy kii woon saagu cadeau xale yi am na 500 nga def cadeau bu rafet, am na 1000 francs, 2000, ainsi de suite. Waaw, noonu lañ koy def, nga defar sa cadeau bu rafet. Xale yi dañ koy jël nuróole ko seen yére, mu mel ni pochette, parce que saag bi boo ko defaree ba mu yegg, tey nga waroon a sol daal ba argentin wala bleu, nga ŋàbb sa saag defar ko ba mu rafet, takk sa na day rafet. Waaw, day rafet. Te du tamit du cher, 1000 francs am na, 2000 am na. Waaw.
1000 francs, 2000.
Waaw, 500, 500 sax am na. Waaw, 500 am na, am na emballage yu jar 500.
Yaa booy, gis nga waxtaan bi neex na, mais je pense que ñu ngi presque à terme de l'émission. Li ci des daanaka bareetul ci kii, waaye faw ñu laal dara rek, ndax xitma ak islam dafa am pàcc yi rëy, muy que ne xitma ak islam, te duñu wax ci xitma gi te waxuñ ci diine ji tuuti, ndax gis nañ ne nag ci lenn gis nañ ko ci yow, muy que ne taalibe nga, te boo duggee ci place bi lay gën li lay njëkk a accueillir mooy que xasaayit yi gaa yaa ngi durus, macha Allah. Mu nekk lu nga xamante ne nii rafetlu nañ ko trop trop ci koo xamante ne day wootee taalibe Serigne Touba, rafetlu nañ ko. Ndax nag des fois di ngay organiser fii ay bésu bernde, comme xam nga man moom ab njaxateen laa, damaa xaw a bëgg lekk, te ñangeen yi tamit dañoo bëgg lekk. Ñëw tamit ci place bi des fois di bernde, di wane ne daal ñun taalibe Serigne Touba la, ndax fu ñu toog rek bernde gi la ñuy daal di wootee. Ndax yooyu noonu di lay arrivé des fois ngay bernde gaay yi?
Bernde yi moom, loolu moom sama nature la, dama ko bëgg ci sama xol. Xale yi gis nga ni ñuy duggee di génn. Su ma xëyee suba, su ma amee sama mbiskit bu bari, ma teg ko fi di ko jox samay sët. Maam, mbiskit am na, ma jox leen. Su ma toogee 2 jours, maa koy togg ci sama loxo, ma toggal leen laax, tegal leen fii, ñu groupe ci bitig bi, taqal bitig bi, def yëpp. Bu ma paree bale ba mu set, minaasaat ba mu set, parce que loolu yëpp daf may neex. Waaw, daf may neex. Loolu moom mooy faral di def la.
Waaw. Moo tax ma laaj la loolu, ndax sànq ba tey maa ngi gis xale yi dañuy ñëw de mbiskit am na, te xam naa ne boutique bi du bitigu mbiskit. Mu leer na ma ne Yow da nga fiy joxe ay bernde, te loolu noonu macha Allah dafa nekk ci loo xamante ni dafa war a bokk ci dévotion jullit, ndax jullit da ngaa war di joxe lekk.
Loolu moom dama koy def, xale yi samay xarit lañu, dama leen di berndeel di leen jox. Waaw, parce que loolu moom damaa gis bernde moom murid yi dañ ko bëgg lool, daf ñoo war, dañoo war di bernde fu ñu toll, di bernde ca kër ga, di bernde ci place bi pour xale yi, lépp pour xale yi. Man daal lu ma am dama ciy jox xale yi, wax dëgg Yàlla xale yi daal dañ maa neex.
Léegi yaay booy, tey bu amoon tey ku nga xamante ni toog na si salon wam di seetaan sa émission bi, bëgg tey dugg ci métier bi te xamul nu mu ciy dugg, naka la nga koy conseillé?
Waaw, li ma koy conseillé mooy man bi may départ lii, maa ngi départ marché Ngelaw. Marché Ngelaw laa départ. Su ma xëyee suba ma luyee fa magasin à 10 000 francs. Su ma xëyee suba dem Sandaga jënd sama quelques robes, jënd sama quelques produits. Comme li ma la wax, ñaw bi dama si yàgg, ma teg sama machine di ñaw sama ay ow yi nga xam ne waa dëkk bi dañ koy utiliser, ma di ko exposer, di ko ci boole. Xeebu ma woon leen nit ba fi may wax ak yow it, bañu ma leen tamit. Li may bañ daal mooy lu neexul Yàlla, mais bañu ma dugg car rapide yenu sama bagage yi dem jëndi ko, bañu ma dem Dakar jënd li may jënd, bañu ma daal loo xam ne l'islam nangu na ko, rien que rek pour am lu may suturloo ak loo xamante ne ni bu ma soxlaa mën a faj.
Kon yaay booy, su ma la déggee bu baax, yaa ngi ñaax xale yi que ni liggéey du ndaw.
Waaw, liggéey benn tuutiwul, parce que ki nga gis mu yore liggéey bu yaatu, ci lu tuuti la ko commencé di dem ak moom ba muy mun a yaatu. Dama koy wax tamit sama xale yi, damay liggéey itamit bu mu la yàqal dara ci sa biir kër. Man am naa samay goro, mais ba bisu tey jii damay xëy dem jëndi jën, dem ndugg ndugg mu sew caaroy, te daf ma neex soog a dikk fii ci place bi liggéey si, rien que pour wax xale yi ne leen jaay bi ak lii jotewul ak li ci biir kër gi. Waaw, ci biir kër gi da ngay def li nga war a def, soo paree nga wëlbatiku nga jël sa njaay bu ndaw boobu nga dem jaayi. Sama borom mën na la koy liggéey ba ngay liggéey ci kër ga, di dimbale sa borom kër, di dimbale sa njaboot, dana tax ëllëg ak si bi sama borom da lay yokkal loolu nga yore ba mu dem ba yaatu ba yaatu. Waaw, parce que liggéey bi moom jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la. Bu kenn xeeb li nga yore, loo yore rek jëndal jaay, na sell daal, na nga ko sellal, bul xeeb la nga cay am. Bu la delloo ba ëppee, delloo ko boromam. Su fekkee da ngaa jënd, nit ki juum waññal la loo xamante ne nii dafa bëri, demal nga delloo ko borom. Bu fekkente ne yow ci sa bopp delloo nga nit mu manqué, wala nga jaay nit mu fàtte ko fi, denc ko ba saa yoo ko gisee. Soo ko gisul nga laaj lu la ci lislaam wax nga def ko. Man dal na ma fi, am naa fi yére xale yoo xam ne ki nga xam ne moo ko jënd ci man, bu seetaanee émission bi, ñaari ensemble xale mi ngi ma dencal ko, temps bu ma ko gisee jox ko ko, bu ma ko gisul ba àpp bi jeex ma saraxeel ko ko. Jaay naa benn femme couche Molfix 10 000 francs, mu fàtte ko fi, ma nga ne ma teg ko, dama koy denc ba temps bu ma ko gisee. Bu kenn xeeb li ngay def. Waaw, nañ ko sellal rek, nañ ko sellal rek. Waaw, buñ ko sellalee rek suñ borom moo ñuy jàppale. Waaw, parce que loolu rek la Yàlla santaane.
Gis ngeen ko noonu, mu wax lu am solo, jeexalee ko muy na sell rek. Lépp looy def rek, foog naa ne boo ci boolee sell ak set, Yàlla dina la ci jàppale. Te it y a pas de sot métier. Moom mi wóor na ma ne sax ci bagage buy dooree 20 000 la dooree, wala bagage bi dooree 100 000, wala bagage bi dooree 200 000, ba tey ndeysaan macha Allah am nañ njort ne ay millions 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 fekk na ko ci. Ñuy ñaan it mu yokk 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 ba yokk ci ay njabootam, yokk ci bépp mbooleem jullit bu koy def. Mais tamit am na lu am solo li nga xam te ni bëgg nañ ko préciser laataa ñu tëj émission bi, ndax dooree nga ko sax muy que ni ku fonk sa borom kër nga, mu fonk sa borom kër nga, ba tax na la nga koy ñaanal ci at mu bees bi ñu dugg muy 2016.
Waaw, sama borom kër moom du ma jóg ci di ko ñaanal, parce que daf ma jàppale, daf ma uf ufal ma sama njaboot, parce que man damaa njaboot macha Allah, mu uf ma ufal ma sama njaboot, jàppale ma ci sama liggéey, wan ma aussi ni ñuy liggéeyee, parce que bi may ñëw ci moom 13 ans laa am. Kon kooku loo mën moom la, loo xam moom la. Ma di ko ñaanal Yàlla borom bi, yal na ko fi sama borom bi bàyyi mu yàgg fi trop ci kanamu njaboot gi. Yal na ko Yàlla may gudd fan, mu toog ba benn coono àdduna du ko am, lépp njaboot gi ñoo ko koy defal. Fu ma toll loolu laa koy ñaanal, Yàlla may ko nooflaayu àdduna ak bu àllaaxira, yal na ko suñ borom bi defal ci darajay Muhammad, Yàlla mën na ko. Di ñaanal itamit sama ay doom, parce que jaaxaluñ ma benn yoon, ñi ngi may dimbale, déggal nañ ma macha Allah. Sama jabaru doom yee tamit di soxna Awa ak maam Jaara Buso, maa ngi leen di ñaanal bu baax. Bañ naa ko ba ñaar doomi jigéen laa am, maam Jaara Buso ak Kumba, mais dañ naan ma Awa la gënal ak kële, te loolu yëpp ñoom la. Ñoo may boutique bi, boo leen fi fekkee nii da ngay foog ne ñoom ñoo moom liggéey bi, lépp ñoo koy def. Ñu ngi nii ci magasin bi, ñoo yore jaay bi, ñoo yore lépp. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, sant naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di sant sama dëkkandoo yi, di sant sama papa bi ci kaw, moo ma jox magasin bi, luye ma ko, Bu jamono naqaree muñal na ma, bu xëyee buy ñaan ñaanal na ma, li mu yéene njabootam rek la ma yéene, muy paa li jaafara li mooy délégué marché bi. Waaw, ku ma jàppale la, jàppale na ma ba ma am magasin ci marché bi, moomal ko sama bopp, jàppale ma ci sama liggéey. Waaw, di ma jàppale bu baax a baax a baax. Yal na ko Yàlla yàggal ci suñu kanam, sama papa bu baax. Di ñaanal waa Yarwaay yépp ak njabootu sëñ Saliou ak njabootu sëñ Touba gépp, ndax aw ma lu dul Yarwaay, Yarwaay rek laa am man. Waaw, boo ma nee maire Yarwaay rek sama xol sedd na. Waaw, Yarwaay laa am, lu ma am Yarwaay la, nu ma mel Yarwaay la. Waaw, Touba Yarwaay. Waaw, lu ma am Yarwaay la. Waaw, sama marque étranger Yarwaay la. Waaw, Touba Yarwaay. Waaw, bagage bu ma jënd Yarwaay laa si def. Jërëjëf.
Voilà, wax na lu am solo. Ah, remercier na ñi nga xamante ni moom la muy dëkkandoom, remercier na ay doomam. Foog naa ne it ay xale yu la déggal la ñu doon, ndax nga ñëw yendu ci marché bi, ñoo mënoon nañoo nekk ci lu leen neex, waaye dañoo toog di muñ, di demit di xaar Yàlla. Mu doon lu am solo, ndax boo amee ay njaboot ñu respecté la, déggal la rek, loolu rek doy na sant Yàlla. Ñuy gërëm bu baax a baax suñu papa muy monsieur Niass, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ñaan tamit ñun Yàlla may ñu jëkkër yi mel noonu, borom kër yi mel noonu, borom kër yi nga xam ne dañuy épauler seen i jabar.
Dama lay ñaanal Yàlla may la ci milliardaires yi Sëriñ Touba yi. Yal na la ko Yàlla may. Yal na la Yàlla may jëkkër ju murite, ju murite, ju murite.
Wuuteeg Moor.
Waaw, Moor murit la, ndax lii lépp moom mi ngi dooree si moom, ndax dama ko gis ma ne ko xàmmee naa la de. Waaw, xëy na mi ngi may romb ma neex ko, waaye moom it remarqué naa ko, te du may xool lu bari sax, waaye remarqué naa ko, muy xale bu am yar, ñu bokk nekk ci koñ bi. Yal na sama borom bi may leen xéewal ci xéewalu Sëriñ Touba, yal na leen ci Yàlla jox ju wala ngaan ju ñëpp xaj. Yàlla may ñu xéewal gu wala ngaan gu ñëpp xaj, may ñu leen yóbbu Touba di def ci milliards yi borom Touba. Yal nañ ci sama borom bi boole, may ñu xol boo xam ne lu ñu amit yóbbu ko Touba. Yal nañ ko borom bi may ñun ñëpp. Waaw, ñun ñëpp yal nañ ko borom bi may. Seex Saliou mii di sama xarit ak njabootu Sëriñ Saliou yëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant soxna Dab Ndey, soxna Ndey Ndaw, sant naa leen bu baax a baax a baax, samay xarit.
Ku la neex sant.
Waaw, sant naa ñëpp. Waaw, njabootu Sëriñ Touba yëpp laa sant. Sant naa njabootu Sëriñ Touba yëpp. Di sant sama mag bu jigéen Ndaamatin, moom laay àndal di voyager, muy jaay ca marché HLM. Moom it am na produit bébé yu rafet a rafet, ku fa dem fekk ko fa. Di sant Maane Taal, moom ku dem ci moom di nga am mbubbi sañ say rafet. Waaw, ak groupe bokk xol Adja Muslimu sëñ Moutala yore ko. Ñoom ñëpp ay commerçante yu baax lañ, liggéey rek lañ xam, takk seen ndigg. Waaw, bokk xol lañ tudde seen bopp. Am nañu produit yu rafet, di jaay lu rafet ba pare nag baax lool nag, te ñoom ñëpp ay taalibe sëñ Touba lañ. Sant naa leen ñoom ñëpp. Ndaama moom dama koy defal mention spéciale, sama mag ju baax, sama mag ju baax, fu ma mës a dem ci àdduna ñooy ànd. Waaw, mu doon sama mag, maa ngi koy sant bu wér a wér a wér.
Mbokk téléspectateur Mafatihul Bichri, gis ngeen ko noonu, ñu ne woon nag si tey ji sunu yaay, sunu xarit, muy madame Niass Adja Bomba wàcc. Moom nag macha Allah tuddee li nga xam te ne moom moo di boutique am Touba Yarwaay. Touba Yarwaay nag gis ngeen ko noonu, mu bokk ci njabootu Yarwaay. Yarwaay macha Allah, mu koy firndeel saa su ne ci mbëggeelam ak moom. Ñu ñëwoon nag seet si ko fi nga xam te ne moo di diwaanam marché Zinc, mu am fi place bu yanj macha Allah, di fi jaay lépp lu nga xam te ne moom moo di produit bébé, accessoire bébé, waaye li nga xam te moom moo di emballage, di métier bi nga xam te ne door na ko depuis 1990. Mu mel ni que ne 26 ans d'expérience du lu ndaw macha Allah. Ay njabootam jàppale ko, kilifam jàppale ko, ñëpp ñu muy liggéeyal jàppale ko macha Allah, ba tey mu toll fi mu toll. Wax na nag ci lu am solo ci jafe-jafe yi nga xam te ni da koy jànkonteel ci métier bi, jëm si wàllu sachet plastique yi ak li nga xam te ne décrété nañ ko jëm ci li ni mel. Mu doon loo xam te ni nag sujet d'actualité la, ñu koy waxtaanee saa si tembe. Ba tax na nag émission Xidma ak Islam jeex na ci biir Mafatihul Bichri. Tey nag ñu indiloon leen thème bu am solo, muy njaayum produit bébé, waaye accessoire bi nga xam te ni jëm na ci wàllu cérémonie mariage ak lépp loo xam te ni jëm na ci wàllu emballage. Ñu ñëwoon nag si sunu yaay booy di madame Niass, mu waxtaan ak ñun waxtaan bu am solo. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, waaye di sant bu baax a baax gërëm ñi nga xam te ne ñoom ñoo di sunu mbokku téléspectateurs yi, saa su ne ñuy firndeel seen kóllëre si ñoom, di ñu seetaan, di bàyyi seen.
Ite yëpp di suivre li nga xam te ni moom moo di télé bi di Mafatihul Bichri. Ñu ngi leen di nag souhaiter une excellente année 2016. Bu amee bu 2016 naree yées, Yàlla mel ni 2015 wala sax mu xaw koo tane tuuti. Macha Allah, ñu leen di ñaanal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Waaye mënuma tëj émission bi te ñaanaluma ñi nga xam te ni ñoom ñooy di sunu fans yi. Saa su ne dañuy dégg seeni nouvelle, ñu ñuy daal di rek wax seen gis nañ, dégg nañ yóbbante yi, macha Allah, ci yi nga xam te ni def ngeen ko seen xeet yi baax baax. Ñu ngi leen di sant bu baax baax, di gërëm, di commencé gërëm gi nag ci ki nga xam te ne moom moo di Cheikh Abibou Diaw ca diwaanu New York. Macha Allah, Cheikh Abibou Diaw, gis naa bu baax, dégg naa bu baax baax yóbbante bi. Ki nga xamante ne moom moo di Serigne Abdourahmane Afia, dégg naa bu baax a baax ci yu baax, xeetu baax baax yi may waxal. Macha Allah, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di gërëm say njaboot, waaye di gërëm ki nga xamante ne moom moo di sama mag, sama xarit, macha Allah, ca diwaanu Italie, Ndeye Awa Lay. Chaque jour rek du ma tàyyi di ko wax, Ndeye Awa Lay, yow ak sa borom kër Mansour, maa ngi leen sant bu baax baax, di leen gërëm, waaye di gërëm ki nga xamante ne moom moo di sama tonton Pape Ndiaye, nekk tamit ci diwaanu Italie ak soxnaam Awa Lay. Maa ngi leen di jaajëf lu baax baax. Madame Ndiaye, dundal bu baax a baax, Yàlla may la ay seex yi jigéen nga taawloo ko, macha Allah. Daanaka nag émission bi jeex na, waaye du ma tëj te remercier ma ki nga xamante ne moom moo di sama caméraman, sama metteur en scène, sama preneur de son, sama monteur. La mu boole rek moo bari, muy sëñ Mor Niang. Sëñ Mor, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax, di feddali tout le temps sama coloré ak moom, di wax ne tamit rëccuuma li ma doon liggéey ak yow. Nga doon nag kilifa gu baax, macha Allah, di ma jàppale ci liggéey bi, di ma tette ci liggéey bi, ba tax na sax émission bi nga xam te ne def nañ ko ci soxna si, moom moo ko daal di lijjanti. Moom laay wax sama coordonnateur général, moo lijjanti émission bi ba lépp yemb, ba lépp sell. Ñu ngi leen di jaajëfal lu baax a baax, di jaajëfal lu baax a baax ki nga xamante ni moom moo di sunu réalisateur, waaye sunu directeur, sunu lépp, muy sëñ Ndiaga Seck Saliou. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di gërëm équipe Mafatihul Bichri yëpp, di leen ñaanal bonne et heureuse année 2016.
Sëriñ bi, yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal, ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere, deful li Yàlla mi digle, asal ferul li ijji sax dalul. Ku dem fi ab jaxam dërëm du la jariñ, amub dërëm moo lay jariñ. Moo tax ku xam te jëfewul xamul amul. Koo seeru xam na ab dërëm ba noppi tey wutub dërëm, doo gis ku doy loo xam dërëm wali si wutib dërëm wutil.